والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci télévision bi nga xam ne mooy Nassirou TV, ñu amaat tey beneen jataay, jataay bi nga xam ne dañ koy amal ci semaine bu nekk, ñu ciy waxtaanee li nga xam ne mooy dëggug suñu borom gi, te alxaq yu xaal dëgg mooy li nga xam ne mooy mujj ba faaw. Su ko defee tey ñu am ay gan yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ba Wokkaam. Ñu am bis bu mag boo xam ne ñu ngi koy waajal. Su ko defee dinañ waxtaan ci bis boobu. Ñu am ci délégation bi nga xam ne ñoo fi teew Serigne Ousmane Fall, am ci Serigne Mouhamadou Guèye ak Serigne Salé Ndiaye, Serigne Ousseynou Camara. Di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy xalifa bi, muy Serigne Mouhamadou Nabi Guèye, nekk fii ci Wakaam. Su ko defee mbokk yi, ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Serigne Ousmane Fall mu nuyoo ak mbokk yi ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan, ñu jàll ci ñi ci des. Sëñ Ousmane, ñu ngi leen di nuyu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Allahuma salli ala sidina Muhammad wa ala ali sidina Muhammad. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu téléspectateuru Nassirou TV, di leen ziara, di leen baalu xaq, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu barkeel jataay bi ba lépp loo xamee ne wax nañu ko fi rek mu doon njëriñ ci jullit yëpp. Di ziyaare kilifa gi bu baax, macha Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki julli yi, ñu ngi leen nuyu bu baax ci asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mouhamadou Guèye, bu defee nga nuyu mbokk yi.
Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax si baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Ousseynou Camara. Jërëjëf. Bu ko defee Sëriñ Ousmane, laaj bu njëkk bi mooy bis bu mag bi nga xam ne yéen ko dëgmal, mu nekk samedi le 26, ak nekk 20eelu yoon bi ak 26eelu bi. Bis boobu lan la ak lan moo ko wëndoo?
Jëf sëriñ bi, ñu ngi rafetlu bu baax na nga xamee ne moom nga tàmbalee jataay bi. Xanaa dañuy profité waale rek nuyu waale sang bi Seydina Mohamed Nabi mi nga xamee ne mooy xalifa sang bi, jiite njaboot gi, jiite mbooloo mi. Comme na nga ko laajee rek, bés bi ñu jëm dafa nekk bés bu màgg, ndax bés boobu sang bi Maulana Mohamed Seyni xalifatullah fil ard dafa waxee ne sunu borom tabaraka wa taala bés boobu daf ko yéegee ñaareelu asamaan, donale ko leer yonte Yàlla Isa. Ngir ñu wax mbir mi daal, daanaka pour ñi nga xamee ne ñoo ñuy suivre ci Nassirou TV, ñoo xam ne bés bi li ko wundu loolu la. Waaye nag bëgg nañ it expliquer ci nan ak nan la loolu amee. Waaye daal mbir mi mooy sang bi dafa wax ne bés boobu sunu borom ci la ma donale leer yonte Yàlla Isa, rangama martabab risalatu bi ngir ma woote ci siraatal mustaqim, woo jullit yépp, waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu. Loolu daanaka mooy la ñu mën a wax ci tënk ci bés bu mag bi nga xamante ne moom lañ jëm, muy anniversaire bi nga xamante ne le 26 lay am, nga xam ne mooy 17e édition bi. Waaye loolu mu nga amoon ci 1965, 1965 c'est la loolu amoon. Waaye ni nga xamee ne moom lañ koy defee nii, daanaka boo ko léegi ñu ngi ci 27e, waaw, édition bi. Daanaka bés bi li ñuy jëkkee mooy la nga xamee ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkaane, muy alxuraanul karim. Njàngum alxuraan la ñuy tijjee bés bi. Suñu xoolee programme bi sax daan nañ ko ci gis, ndax Jàkk yi ne si dëkk bi yëpp, li di Ngor, Wakaam ak Yoof ak Nabilaay yi, fépp fu ñu mënta nekk, ba Géejawaay, ba Yeen ak si biir réew mi yëpp, ndax am na ñoo xamante ne dañuy jóge fii ba Casamance ngir ñëw si bés bi. Dañuy jàng alxuraanul karim si suba si. Sunu jógee si loolu, dana am ab ziar bu ñuy def si xabru ba, ndax événement bi dañ ko doon defee Wakaam ca biir, waaye ren Yàlla daa def ñu si kàddu ñu dëppoo xam ne mbir mi daanaka mëntuñu ko def si kaw. Léegi su jumaa jo lañ koy def, ngir ñi nga xamee ne dañ daan ñëw si événement bi, ñàkkul ñu ngi daan ñëw Wakaam si biir, waaye ren Yàlla daa def lépp ñu ngi koy defee si jumaa ja, mooy si corniche bi foofu fa lañ koy defee. Suñu paree si njàngum alxuraan mi, dinañ def ziyaara xabru Seydina Mawlana Mohamed Seyni. Dana am foofu noonu ay waxtaan ñoo xamante ne danañ def ay waxtaan, ay bayaan ngir illay bés bi ak lan la sang bi woote. Li si gën a am solo mooy dellu gi ñu war a delluwaat suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu jógee si loolu ba dem dallu xéewaloo ak yooyu noonu, suñu noppalikoo ba julli tisbaar ba noppi, daañu dellusiwaat si barab ba. Cérémonie officielle bi foofu lay am, ndax xalifa bi si la war a jàllale message bi nga xamee ne at bu ne si la koy jàll si événement bi, ak kilifa yi nga xamante ne ñoom lañu invité ngir ñu mën a waxtaan si bés bi. Bu ñu demee nag ba daanaka 18 heures, 19 heures, ndax programme bi foofu lañ koy tënkee, ñaanalante ba at ma ca topp, incha Allah. Ndax ñun sang bi daanaka ab wooteem li si ëpp solo dafa ko tënk si ñetti baat, mooy baatu njub, baatu ragal Yàlla, baatu sellal. Si waxam dafa doon wax ne képp koo xamee ne Yàlla def na nga am wasila, na nga jàpp sa wasila, waaye man nag ma def roue de secours. Roue de secours nag boo koy seet dafa am solo si oto lool. Niki noonu si wàllu éducation bi, sanga bi mbooloom lépp loo xamee ne si tënk daal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon doxalee, teg si tànkam alxuraan ak sunna. Moom képp ku jaboote ci moom noonu ngay doxale, ndax dafa doon wax ne sax ay nabilaay laay àndal, waaye duma ànd ak nëbbulaay. Maanaam nëbbulaay koo xamee ne su la neexee boo gisee nit ñi mën ngaa doxalee noo xamee ne dañ lay gis, maanaam ku mel ni yuraawuna naas wala yaskuruna laa ilaa xalilan, waaye soo laxatoo nga def lu la neex, ne kooku nëbbulaay la, ne kooku duma ànd ak moom. Ci noonu noonu laa moytu ndikaloo jeunes yi, ndax soo koy seet am réew, surtout réewum Sénégal mi, na nga ko waxee, nekk na réew moo xamee ne jeunes yi dañ fi bëri lool sax, daanaka ñoo ëpp ci population bi. Waaye fi ñu toll lanu gis ci jeunes yi mooy jikko yi daf ci yàqu bu baax. Bokk na ci li ko yàq mooy dañu jël loo xamee ne dafa juyoo ak suñu aada, loo xam te ne dafa juyoo ak alxuraan ak sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp nu ngi ko jël roote ko ci ña nga xamee ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu ab yonentam. Ba pare it di jëfandikoo loo xamante ne mun naa texale nit ki ak xelam, lu mel ni wàllu cigarette, wàllu dorog ak yeneen yu mel noonu. Mu ne lépp loo xamee ne daf leen di texale seen yërmande seen borom, loola na ngeen ko moytu, ndax man dama ñëw pour jubbale leen ak seen borom. Kon kii wax loolu, soo xoolee ci ay waxtaanam yépp, mooy nit ñi nañu jàng ji alxuraanul karim, comme na nga ko waxee, jàng ji seen diine. Ndax nit ki bu lay dara donte sax nekkoo koo xam ne da nga koy jàngale, waaye sa fardo ay ni war ngaa góor-góorlu ba li nga xamee ne moom ngay jaamu suñu borom xas néew sax nga xam ko. Moom nekkoon na jëmm joo xamee ne waajuram dafa yoroon daara, ndax sanga bi moom waajuram moo ko jàngal alxuraanul karim ba Yàlla def mu dugg ci école am nasaraan, ndax Wakaam daanaka soo koy seet ñoom ay borom xam-xam rek la woon. Loolu nag ci tànk yooyu la topp. Tey nag ni ñu gisee ne daara ni nga xamee ne noonu la ko nguur gi xawee fàttali, ñun noonu lañ ko mën a waxee, fàttewuñu ko sax, waaye dañ koy fàtte fàttelu taxawaay bañ si waroon a am. Ñun ñi nga xamee ne Yàlla def na mbir Yàlla yitteel nañu, maanaam dëgmal nañ suñu borom ngir am yërmande suñu borom, ñun ñoo war a yëkki suñu kàddu ngir wax, te wax jooju waruñu si jog. Ñi nga xamee ne nag seen baat jot na dëgg, ñooñu wax ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi, ndax réew mi daanaka ñëpp ñoo ko bokk.
Képp koo xam ne nekk nga fi, moo xam si nasaraan nekkom nasaraan bi nga nekk wala si njàngum daara yi nekk doomu daara, yow kee droit bu mu am, kee droit boobu la war a am. Kon loolu dafa nekk loo xamee ne sangay Mawlaana Mouhamed Seyni dafa mas a wax égalité bi nga xamante ni ñëpp lañ moom lañ mën a am. Si noonu maanaam képp koo xamee ne yow ab jullit nga, noonu it waroo lor sa moroom jullit. Te niñ jàppee ne ñun ñëpp ay jullit lañ, ab jullit da nga war a def la nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko jàngale. Kon sanga bi moom loolu daanaka si liñ mën a développé ngir tënk jataay bi, loolu lañ si mën a sànni ni daal.
La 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 ilaha illa la la ilaha
La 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 ilaha illa la la ilaha
illa la la ilaha illa la la ilaha
La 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 ilaha illa la la ilaha
La ilaha illa la la ilaha Sayyidina Muhammadu Rasulullah alayhi salaamullah.
Jërë ngeen jëf, macha Allah, sikar si am na solo trop. Sëriñ Ousmane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man daxa ila uddan kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabiahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'an. Képp koo xam ne dangaa woote ci ak njub, muy benn nit baa muy ñaar, lu mu néew néew, nee na lépp loo xam ne woo nga leen ñu wuy leen sa nu ñu mën di toll, Yàlla dina la fay lu toll noonu te du wàññi ci li nga xam ne mooy seen fay dara. Daal di waxaat ne li an yahdiyaka Allahu bika rajulan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha wala min umri wa naxam. Jël benn doomu aadama gindi ko, jàppale ko ba mu nekk ci ak njub, tekk ci siraatal mustaqim, moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon Sëriñ Muhammadu Nabi mi nga xam ne moom mooy xalifa bi nekk ci jal bi di woote bu bis bu mel nii, sikkar si rek wane na ko, ndax fi ñu toll Sénégal daa soxla ñu sóobu ci ndaw ñu woo leen ci li ñu nekk balaa ñoo sóobu ci li ñu tuddee xisbu seytaan. Ndax ku woote wut am nga responsabilité, sinon seytaane day jël wàllam. Kon defe naa moom mi ngi ci yoon wa. Lan nga mën a wax foofu ci woote googu muy woote ak gindi ndaw ñi, jàngal leen, teg leen ci yoon, wan leen Yàlla?
Waa foofu moom xam nga ñun daanaka sang bi daf ñu waxoon ne lépp loo xamee ne jàngal naa leen ko, tànk yéen a ngi si rek, kenn du leen dab si yoon di leen woññi. Moom sang bi am jàngaleem daanaka génnul ñetti baat yi: njub, ragal Yàlla, sellal. Bu leen tooñ kenn si alalam, bu leen tooñ kenn si soxnaam, bu leen tooñ kenn si doomam wala si njabootam. Xam nga loolu daanaka moo tënk daanaka doxalinu jullit. Ndax jullit bi nga xamee ne mooy ab jullit dëgg mooy ki xam te ne du lor moroom jullitam, du si loxoom, du si làmmiñam. Comme na nga ko waxee rek, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne su maanaam ki nga xamee ne jubale nga ko, maanaam su kenn koo xamee ne ak njubam jaar na si yow, si sa loxo, maanaam moo gën àdduna ak lii si biir. Kon sangay Maulana Mouhamed Nabi dafa toppawu waxi waajuram sangay Maulana Mouhamed Seyni xalifatullahi fil ardi. Ni nga xamee ne nag moom lañu war a doxalee mooy delluwaat, ndax sanga bi li mu wax yëpp mooy nañu delluwaat suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax ki nga xamee ne dafa wax ne jullit la, te loo xamante ne dafay gàkkal sa liimaan, dafay yàq sa jaamu Yàlla, dañuy yóbbu rek si hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne nga moytu lépp loo xamante ne dafay gàkkal sa diine. Kon kooko lépp nga la nga xamante ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon doxee si sunna ak alxuraan, sanga bi loolu la ñu jàngal ne topp leen ko nii. Su fekkee ne nag am na ñoo xamante ne am nañu ay wasila ki tarixa, la nga xamee ne boroom tarixa ba na nga xamee ne moom la jàngale, na ngeen ko toppee noonu, te moytu la nga xamante ne daf leen di yàqal seen di jikko.
Ndax fi ñu toll nii xam nañ ne Sénégal crise de valeur dafi am, ndax suñ nee 95 de musulmans ñoo fi am. Nga dégg ci jamono yi 2020 xam nga 2021 ñu ne réew mi lu mat 30 millions litres yi sàngara jaay nañ ko fi, 30 millions litres sàngara jaay nañ ko fi, te ñu wax ne 95 de musulmans ñoo fi ne. Kon sàngara soosu ñan ñoo ko naan? Kon dañuy xam ne kon fii am na problème bu fi am. Jamono bi yaa ngi gis ni nga xamee ne jeunes yi noonu la ñuy joué li ñu naan xbet, muy pari foot, yàq na dëkk bi. Ndax gone yëpp léegi kenn nangu si jàng jàng yi métier. Soo rombee barab yi ñuy joué xbet da ngay yaakaar ne fii dafa am lu fi am, soo laajtee ñu ne la loolu lañ fay joué. Mu nekk loo xamee ne innamal xamru wal maysir wala salaam wal ansaab rijsun min amali seytaan, te lépp loo xamante ne amul la bu jógee ci seytaan, kooku daf lay viruloo nga wàcc ci siraatal mustaqim. Moo tax loolu yëpp sanga bi daf ñu ci teel a yar. Nabila boo si nekkee doo tux, doo jaxasoo jigéen, doo toog ci barab yoo xamante ne maanaam da ngay jafeel sa jëmm. Lépp loo xamee ne mën na gàkkal sa diine ak sa limaan da nga koy moytu. Lépp luy jaamu Yàlla nag daf la siy xiir, surtout alxuraanul karim. Mbooloo mi li ngay gis nii maanaam jàngum alxuraan dafa nekk si loo xamante ne daanaka devise la si ñun. Soo xoolee ñun Ngor fii lañ féete, waaye Ngor li ñu xamal Nabila yi lan la? Alxuraanul karim. Ba daanaka fépp foo xamante ne dañ fay jànge alxuraanul karim rek, suñu gisee rek seen xel dañuy dal. Kon loolu dafa nekk ci mission bi nga xamante ne sanga bi Mawlaana Mouhamed Seyni daf si teg tànkam ngir ñun ñu sóobu si te duñ si fetti mukk.
Jërëjëf sëñ Ousmane, ndax inna diina indallahi al islam, bu ñuy wax lislaam ci suñ borom mooy diine ji. Wa man yabtaqi xayral islaami diinan falan yuqbal la wax. Leneen lu waaye mën a sàkku lu du diine lislaam yi, suñ borom nee na reconnaître wu ma ko, considéré wu ma ko. Kon kuy woote jëm ci lislaam, nit ñi war nañ la topp, war nañ la jàppale, ndax dafa am ñu fi jiitu woon bay tool bi dugal fi lislaam. Génération bu mujj bi damay wax ne kon ñi fi mujj ñëw ñoom it war nañu fexe ba du ñu mujjee bu su mu réer. Li ma bëgg a wax loolu mooy réew mi daa am fu mu tolloon ay jamono, première génération muy ñoom Cheikh Omar ba ñuy xeex te amoon li nga xamante ni bii mooy ndigalu woote. Deuxième génération ba mooy ku mel ni Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, fa ñu jaar. Ñeneen ñi ñëwaat seen ginnaaw it li ñu téye war nañu fexe ba bu ko dara ruur, jàngal nit ñi islam, ndax ñooñu nag daa am fu métti fu ñu jaar. Gis nga Thierno Souleymane Baal fa mu jaar, état islamique mu jaral ko lu nekk ci réew mi. Ñoom Maba Jaxu ñu doon ne sax xëy na ñenn bu ci buur yooyu doon nañ xeex nii doon diine, waaye dañ doon aar diine ndax Yàllaa ko jaarale woon ci ñoom. Ndax tolloon nañ ay jamono jàngalekat alxuraan yi nekk ci réew mi yëpp tey ñu woo leen ca Saalum ñu fay jàngale alxuraan. Booba Maba Jaxu Ba jël leen foofu noonu di leen aar, ndax booba sono nañ leen, mu nekk taalu toolub daara. Kon ci kàddu yu mujj dinañ ci gën a ñëwaat, xam naa yeneen i jataay yoo xam ne dinañ ci gën a waxtaan. Su ko defee yéen a ngi woo ci bis bi, ñi ngeen ciy woo ñëpp ak itam liñ ciy waajal nga tënk ko ñu dem ci sikarkat yi tëjee ko fi.
Waa ñu ngi sant Yàlla di wax ne bés bi kat woote bi yëpp mooy fàttaliku suñu taxawaay suñu diine la. Sanga bi daf ne nañu delluwaat suñu borom. Ki nga xamante ne dafa delluwaat mooy koo xamante ne daa mel ni daa wàcc yoon, comme ab train su wàccee yoon, maanaam loolo yoon ba da ngay fexe ba mu yéegaat si yoon ba ngir wagon yi mën a tegu si raay bi. Woote bi nag loolu kese la, wa axtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu. Loolu moo daanaka tënk woote sanga bi, ndax amul distinction que ne kii fi la bokk, fi kii fi la bokk, lépp diine la. Sanga bi daf na wax ne man dama bokk jata jaboote ñëpp. Kon képp koo xamee ne ab jullit nga rek, ñu ngi lay woo si bés bi ngir sàkku yiw wi nga xamee ne am na fa, ndax lépp alxuraan la ak sunna. Di jaajëfu ñëpp, di am mbégte ak kontaante lool, macha allah.
Jërëjëf sëñ Ousmane, ndax ala inna awliyallahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ñi tegu ca yoon wa di woote ci lislaam siraatal mustaqim, amul dara lu ñuy ragal mbaa lu ñuy tiit fii ak ëllëg. Yàlla moo leen di aar, moo nekk ci seen ginnaaw. Su ko defee sa kàddu yu mujj ñu tëjee ñii sikar yi, boo amee loo bëggoon a wax.
Xanaa di sant Yàlla rek, niñ ko doon kii, niñ ko waxee rek, daanaka comme événement bi moo ñu indi, waaye it di lancer benn message si ñi nga xamante ne seen kàddu jotale na ngir ñu fàttali sax am na, waaye ñi nga xamante ne kilifa yi ñu Delloo doole fàttali nit ñi ngir ñu dellu suñu borom tabaaraka wa taala, ngir ñu topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te jaamu Yàlla na nga xamee ne noonu la ko yonente bi jàngale moo li sina loxo din. Kon loolu mooy suñu kàddu gi mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Tey ñu amoon ci mbégte dajal Serigne Ousmane Fall, Serigne Mouhamadou Guèye, Serigne Salé Ndiaye ak Serigne Ousseynou Camara. Ñu ñëwoon fi ñu doon waxtaan bis bu rëy bi nga xam ne mooy 27e édition bi ñu koy waajal fii ci Wakaam. Waaw, samedi mu nekk samedi 26 mars. Su ko defee ñu nuyu xalif bi bu baax, ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Nabi Guèye, di ko ziyaara bu baax a baax ci woote boobu nga xam ne mooy woote islam bi ak diine bi. Su ko defee ñu tëjee ko li nga xam ne mooy njàng mi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko kattan, may ko wér, ba mu gën a mën a woote ci lislaam bu baax a baax. Kon ñu bàyyi mbokk yi ñu tëjee ko li nga xam ne mooy sikar bi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Nafar woññeeku tàggi ko boril xalima saddu ko jamaay bayit takal ko ko talal ko tal bu dootu fay.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Diwaan ya seeni gàngu nay fa ngay taxaw di waare waay bur Yàlla rangalay médaay seen amiral ba yow la gëy. Ab taw la moom ci ak tabam tundu mag la ci këram lewet ci doom ak i sëtëm yaa toog oyof toolam la xëy. Dëgër ni madda ci mbomboom jullit ñi moo di seeni koom yéefar ya moo di seeni ngoom kenn ci ñoom du man na lay. Jaseem ga muy xare ka ñaw hakim la moom xel ma ka taw ña féete kaw la féete kaw féetel na kaw gaaña ka roy. Gër bu njoloori nooni buur seytaane yaa ko jaggi ruur yow yaa ko corgo bor yu suur tas ngay këram mu daw la wëy. Yaa xaaj ci jum ya jublu ko lam jëmbatoon sempet nga ko lam dangaloon jubal nga ko billahi seeni lii du jay. Jamaay bayit takkal ko ko talal ko tal bu dootu fay. Yal na la Yàlla dolli leer yu leera leer baraw soleer.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Seydina Muhammadu Rasulullah alayhi salaamullah.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.